Yi dégluwaat ko.
As, dégg nga loolu.
Parce que moment bii nii lañ ko soxla. Non, du caaxaan, parce que am na ci ñoo xam ne ñi ngi koy dégg, xamuñu lan la. Am na ci jeunes yu xam comprendre, mais sens woy boobu ak li xew ci stade bi ak li ci topp lépp, dama ne suñu démb, suñu deret moo nu yee.
Dëgg la.
Kon ñun mënatuñoo bañ dara. Léegi nag bi nu ñibbisee, ñibbisi wu ñoo am na lu xew. Non, nañ continuer féliciter. Am na ci ñu ñuy clash, clash yu metti, ndeysaan, metti na, mais grand Assane, il fait partie l'un des meilleurs reporters ci wàllu football, sport ci Sénégal.
Ancien journal reporter de RDV.
Waaw, RDV, nekkandoo woon nañu RDV. Mu bokk ci les meilleurs présentateurs, meilleurs reporters Sportif ba léegi nii.
sportif.
Kon grand Assane, boo juumee, juumoo, juumut, dafa waxee yëg-yëg ak xol, ndax bi muy décortiquer ay match du tey, du léegi. Assane ak Sambou Biagui ak Mbaye Sène, ñett ñooñu ku leen boolee ci télé, dama ni bu la neexee nga ni Sénégal, waxatuma la Coupe d'Afrique, mais Coupe du monde sax mën nañ koo jël. Booleel ñetti reporter yooyu, jëlal grand Assane, Sambou Biagui bi ñu nommé DG, DG da ko yàqal. C'est un journaliste professionnel. Il fait partie des meilleurs journalistes, reporter en même temps technicien. Donc ñooñu, bu fekkee xam nga seen valeur, doo leen casé ci ay bureau ba leen fa. Da nga leen di bàyyi ak seen passion. Mbaye Sène moo fi nekk, continuer ba léegi ni d'accord, mais dafa jot ñoom ñooñu nga xam ne seen tey jii dafa am fu ñu toll, ñu dajalewaat seen bopp, jéem a seet nu ñuy def seen doole, parce que Sénégal soxla na tey ji ay reporters de talent pour que ñu mën a yëg yëg-yëg bi ñuy yëg ba duñ ko mën a seetaani RTS di dem canal. Dafa am lu ñu manqué. Mais doo jënd télé lu cher, di fay abonnement, nekk ci sa biir njaboot di seetaan ñu lay nelawloo, kenn du ko def. Donc tey jii la chaîne nationale dafa am liggéey bu mu war a def, et liggéey boobu mooy nañ génn ci cadre classique bi. Football dafa am lu mu laaj, télé dafa am lu mu laaj. Ambiance bi bu ñu ko mënta jox Sénégalais yi, nañu bàyyi télé bu ci nekk tànn lu ko neex, def lu ko neex, diffuser. Seetaankat bi na libre dem fu ko neex. RTS na joxe signal, bañ a xañ Sénégal yi plaisir u seetaan li ko neex ci fi ko neex. Bu boobaa dootuñu xool yenn chaînes yi, yenn kii, dootuñu dem ci yenn bouquet yi. Mais déedéet, di seetaan di nelaw, di seetaan muy yàq yow, non, nañu dimbali.
Gars yi ñu ngi naan y avait trop de temps ci li nga xam ne mooy plateau bi.
Plateau bi dañ ko soxla. Mais plateau booy seetaan yow bopp li ngay seetaan, bu la neexul, ñi fa toog bu ñu la neexul, mais mënoo seetaan.
Dëgg la.
Lu tax waxtu bi ñi nit ñi jëpp jàpp Grande Gueule? Dafa am loo xam ne bis bu dañee ci charme Grande Gueule, ñu teg ko fi coppet dem seeti.
Daa xew nag, Grande Gueule xew nag.
Dafa xew, mais dafa am lu ko téye. Dafa am de.
émission mag bi ngay wax
Ñu ko téye ci kaw ba ci suuf, dañoo xam, xoolal sociologie wu sénégalais lan la. Ñu fekk leen ci seen bëgg-bëgg, ci li ñu xam ak ni ñuy communiquer, ak ni ñuy waxtee, ñu indi concept bi ne leen mi ngi nii, ñu approprier ko, parce que loolu la. Moo tax ma la bu Grande Gueule meloon neneen, ñu seeti leneen.
Dëgg la.
Kon nit ku nekk la mu la ñuy wax, la mu saf ka ko macca ko xam. Coupe bi nañu félicité, ñaanal ñu mu jég ñu. Ba pare nag félicité àdduna bi, pays yi nga xam ne si ne ni jàppale nañ Sénégal, soutenir nañu, kenn du jeex. Da ngay dem ci réseaux sociaux yi, sa yaram bi day daw ndax li ngay gis.
Billaay, dëgg la.
Fatou.
Da ngay dem gis Algériens yi, Camerounais yi, Ivoiriens yi, fu ne fu ne fu ne. Ñu samp fa si.
Non, une partie, une partie. Non, du ñoom ñëpp, du ñoom ñëpp, une partie.
Non, man de wax dëgg Yàlla.
Bu si boole Ivoirien waaye. Bu si boole Ivoirien, bu si boole Ivoirien, waxal li ngay wax rek. Fatou, Fatou. Soo ma mayee, soo ma Fatou.
May naa la ko.
Permettez-moi de poser cette question à tous les Sénégalais qui nous suivent actuellement. Lan mooy bëgg sa réew? Ku bëgg sa réew, nu muy mel?
Loolu ngay laaj Sénégalais.
Occasion la tey ma laajte ko Fatou.
Nee na ngeen tontu ko ci
Maam damaa yàgg laaj, bëgg wax Sénégalais yi. Occasion tey. Ma ne ku bëgg sa réew nu muy mel? Wallaahi réew mi am na ñu bëgg si, ñu bëgg réew mi, am na fi ay doomu Sénégal yoo xamante ne réew mi da leen jaral lu ne. Bëgg sa réew ñu ngi commencé si nga am li nga xamante ne mooy sa alal, mënoon koo def bitim réew, def ko sa réew pour say doomu réew. Bëgg sa réew mi ngi commencé si wallaahi nga bàyyi ay avantages yu ne yoo mënta am si bitim réew fu ne, nga bàyyi ko fa ñëw pour tabax sa réew. Bëgg sa réew mi ngi commencé si réew mi boo fekkee ñu koy tabax, mu wóor na ne yow bañ koy tabax juddoo goo, da ngaa war a bokk si ñi koy tabax, waaye war a bokk si ñi koy toj.
Dëgg la waaye.
Réew mi, ma ne réew mi, ñun ñoo mujj juddu, ñun ñoo mujj juddu.
Dañoo ñëw fekk fii ñu tabax constitution bi, dañoo ñëw fekk fii ñu tabax palais national bële, dañoo ñëw fekk fii ñu tabax assemblée nationale, dañoo ñëw fekk fii ñoo xamante ne ñoom ñoo fekk ba suñuy bànqaasu réew taxaw am nga xamante ne mooy solide, waaw koŋ dëgg këcc. Réew boobu ñoo ñu jiitu, ñu am si ñoom respect d'abord. Benn ñaar bi mooy réew mi, wallaahi am na ñu bëgg réew mi ñu fi nekk.
Ah, dañoo bëgg réew.
Youssou Ndour mii ak loo ko mënti waxal, bëgg réew moo tax démb nga gis ko démb li mu yàgg wasi ne yooyu yëpp tey la mi ngi feeñ ba léegi. Bëgg réew mi, Akon mii ku bëgg réew mi la. Ma ne Bougane Gueye Dany mii bëgg réew mi moo tax mu jël alalam ñëw investir ko si réewu Sénégal.
Jël ay doomu réew mi ñu ciy liggéey.
Bu ñu liggéey réew woon. Ñun bu ñu liggéey, non, man raglu ma wax dëgg. Ma ne man ki nga xamante ne man bu ma amoon sama alal bàyyi ko si compte banque muy nelaw, ma investir ko pour ay doomu sénégalais mën see liggéey, te pourtant samay doom liggéeyuñu si.
C'est ça être patriote.
Beneen bi aussi mooy ma ne soo jëlee si réew mi ñii doon football démb ba jël coupe bi, xoolal li ñu bàyyi si ay avantages, xoolal sacrifice bu ñu def. Sadio Mané n'a pas sa vie à lui-même, il a consacré toute sa vie à l'équipe nationale du Sénégal. Ñi koy gis ak soxnaam sax lu néew lañ, ñi koy gis mu jël vacances lu néew lañ. Ñuy gaañu si terrain bi, ñu leen di gaañ, ñuy blessé, ñu leen di tooxal, ñu def lépp, waaye lépp pour défendre les couleurs nationales. Ma ne bëgg si réew lii la mooy xam nga lu leen boole mooy couleur nationale bii da nga koy takk, da nga koy défendre. Te lii dañ si war a jàngat carrière. Moo tax tey ma bëgg insister, nañ si jàngat réew mi. Ku ko bëgg da nga ko war a fexe ba sàmm ko, ba défendre ko. Xam nga Abdoulaye Wade ba ñuy gagné France dafa wax lu am solo. Abdoulaye Wade, tu te rappelles, dafa ne bis bi ñu gagné France, je me rappelle, c'était un vendredi, mu ne au moins tey on va vivre une journée sans plaindre, kenn du fi ñaxtu. Xam nga lu ko mën? Football kese moo ko mën, sport kese moo ko mën, sport kese moo mën. Xoolal du ba gane ba Lions yi gagné ba léegi gisoo kenn ku plaindre si wàllum politique, kenn ku xuloog Sonko déggoo ko, ku xuloog Diomaye président, ku xuloog opposition bi déggoo ko. Waaw, loolu xam nga lu ko mën mooy nga xam ne réew mi bëgg, nga xam ne réew mi soxal. Fatou, man je ne jooy la ma yombul de, wallaahi jooy la ma yomb ñu ma xam, mais j'ai pleuré juste pour
Ci football bi.
Bëgg sa réew rek moo am solo.
C'est ça. Équipe nationale.
Bàyyi ma jox Cheikh Tidiane kàddu gi.
Daa bëgg réewam nag de moom.
Waaw, bëgg réewam moo tax mu toog ci télé bi.
Moom daa bëgg réewam. Ba Bu fi jooy nag fomp rongoñ. May leen ko mouchoir. Dafa bëgg réew.
Bamba bu fi jooy ma koy may ñaareel, xam nga ñaareel lay bañ, su fi jooy ma koy takkal ñaareel.
Non, damaa bëgg ñu waxante réew mi te bàyyi Dama bëgg ñu waxante réew mi, nañu waxante réew mi, nañ jàppante réew mi.
Dafa jot.
Mais Cheikh Tidiane quand même Démb li nga xam ne moom mooy cérémonie bi, couleur yi mu am, boo ko gisee da ngay xam ne bu weesoo divergence politique yi, su weesoo yàqante gi ci côté politique, parce que réew mi quand même politique ñooy yàqante, ñooy waxante yenn yi, mais terewul bi Sénégal wootee ñoom ñëpp dañoo jug ñëw wuy si.
Nañ jàppante.
Et loolu quand même nekk na loo xam ne andi na beneen xar kanam buy won bu ñuy won ñun ne xëy na ñoom ñëpp dañoo bëgg Sénégal.
Waaw, xam nga, je l'ai dit à l'entame de mes propos, Fatima,